Ñun dey bég nañu. Cheikh Aliou mi sama doom la ak mag baayam sax ñoo jëlandoor tarbiya ci suñu maam, mu njëkk maa am fat, waaye sorewuñu ci bési tabaski ñu am fat ñun ñaar mag wa Europe. Mu nekkoon suma mag ku ma sopp, alhamdulillah. Ni ñu ko defarale sant nañ ci Yàlla. Waaye ñu ngi lay sante Yàlla yi tamit ci Baye Demba Sy, ñook moom a nekk fii ci Mbuur, ñu jiite Ansaaru Diin lu ëpp 12 at. Maam Alaaji Abdoulaye, yal na ko Yàlla yërëm, nekkoon président, ma nekk secrétaire ba bi mu feebaree ñu teg ma palaasam, ma remplacé ko ci mission boobu. Ñu nekk ak Baye Demba, muy ko xam ne kii caaxaanewul Ansaaru Diin, lépp lu ñuy laaj moo ciy jëkk te kenn du ko ci ëppale. Waaye li ñu neex ci moom, dafa am xam-xam te di ko jëfandikoo, jëfewoo. Macha Allah, dafa am xam-xam te di ko jëfee. Bari na jataay yi muy def fii ci biir Mbuur, nga xam ne xam-xam rek la fiy joxe, ay conférence, ay dars, lépp. Te Ansaaru Diin looloo ko taxoon a jóg. Fekk nañ ko fii ci zawiyem bi, def ak ñun Ansaaru Diin, def fi ay waxtaan. Waaye la gën a yéeme, li tax Baye taalif Ruuhul Adab, dañ ko gëstu ba gis ko ci moom. Dafa am yar, yar ay taalibeem. Man mii de, fu ma dajeek taalibeem ci biir dëkk bi, da mën naa wax ni kii taalibe Baye Demba, te yar balaa koy xàmme. Am na taalibe yoo xam ne buñ gisul seen sëriñ, faale wuñ beneen sëriñ, waaye ba mu des taalibeem yi. Moo tax démb bi ñu defee ci kër ga, dama wax taalibe yi ne leen: yéen ñépp, guddi Baye Demba googu, ku bëgg suma bànneex bu ko tardé. Waaw, ndax nit la koo xam ne dafa yëg nit, nit la koo xam ne day joxe cër. Moom itam ni ko sëñ Aliou waxee rek, daf ma xoolee Aliou mii ba nga xam ne fépp fu ma fekk dafay mel ni waajuram la fa fekk. Dafa yaru, yar ay taalibeem. Dëgg-dëgg fa nga leen teg, tegu nañu fa, neex nañoo àndal. Te itam gisuñ ci ñoom loo xam ne lii danañu wax ni cam. Buñ noon cam, ñun kat kenn moomuñu. Man mii toog naa ak Baay ak soxna sunu sëriñ, ñun ñett dong ci néeg. Kon képp ku may àndal ci Baay, daa fekk nga won ma lu mel noonu. Dégg nga? Kon ñoom boo gisee ñun saf ñu, li nga def ci ñoom dañ koy jëfewoo. Ay nit ñu bëgg xam-xam lañ, ay nit ñu bëgg nit lañu, waaye nit ñu am yar lañ, am teggin. Te defe naa ne loolu moo nekk ci Ruuxul Adab. Kon ci turu Ansaaru Diin, ñoo ngi ndokkeel Baye Demba Sy, di ndokkeel ay taalibeem, waaye ñu ndokkeel sëñ Ousmane, di ndokkeel Baye Dramé. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kenn ku nekk bëgg nga am taalibe bi yu mel noonu.
Demal xooteel, boo xootee dañ la wuyu. Sant na ma sax tukkil nga tasaare faydu bi, ndax Yàlla xamal na ma ne soo wootee dañ la wuyu. Loolu nag kon moo ma may li ma am, waaye toppe boo xamut wàññeeku nag moo ko waral. Sëgg leen naan, man sëgg naa te duma siggi. Batt bi ma Cerno jox ma di ko nam, am na dugub, am na sàngara, am na meew, am na ndox.
Am na lem. Te boo demee aljanna kawsara naanuwaay yooyu ñoo fa nekk. Ñi ne na ñaari sewnde la, ñi ne ñeenti sewnde la. Ñi ne yonent bi bu mu rañaanee jox nañ ko ay naanuwaay, bii ndox la def, bii sangara, bii meew. Ala kulli haal yañ ko tegal yépp mu ngi ci pays Cheikh Ibrahim. Moom nag nee na meew la naan, man lépp la naan. Naan naa ca sàngara sa ba màndi, naan naa ci ndox ba màndi, naan naa ca meew. Te lépp Sëriñ Mawlana Cheikh Mohamed Dramé moom moo ko nandal. Looloo waral may nag may nandale ci li ma nandal, moo tax yar bi nekk benn. Waaye maa leen giñal ci Yàlla, billaahi barke Baay, mbégte mi ma am ci gàmmu gi musuma ko am ci benn gàmmu. Li ko waral mooy ànd bi ma gis xale yi àndee ko, dama ko doon ñaan Yàlla, dama jàpp ne moo nangu. Dama leen wax ne ànd te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax, di dimbalewante te Yàlla tax. Soxlaay kenn ci yéen a nekk soxlaay ñëpp, bànneexu kenn ci yéen a nekk bànneexu ñëpp, safaanu kenn ci yéen na ko ñëpp bokk. Ndax safaan lu métti bi bu la amee ñu la ko aw dootul diis. Te gis naa ñu jóge Dakar, ñii Ndar, ñii Fuuta, ñii Casamance, ñii Tamba, ñii ci gannaaw Tamba. Gis naa ñoo xam ne ñu ngi ci organisation bi togg sax saara lañ jóge ñëw ci gàmmu gi. Te loolu laa doon ñaan Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Ànd leen, ànd mooy ndimbal, aljamaatu rahma, union fait la force. Seen ànd bi Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ci kenn gis boppam, Yàlla na lépp di bàyyi. Bàyyi lii rek la bëgg. Ansaaru diin buñ ko waxee itam mooy dimbale diine rek. Bu ñuy dimbale diine nag, dimbali ko moo tax ñuy wax, waaye Yàlla moom rawale na diine fu yàq xeggut. Kon bu la waxee ne jàppal ci ansaaru diin mooy jàppaleel sa bopp rek. Su ngeen àndee am lépp, su ngeen tàqalikoo dugg ci fitna. Yal na Yàlla musal ñu ci tàqalikoo ndax mooy jur fitna. Ma leen di wax ne nag yéen a ngi soog a tàmbalee gàmmu, ren la soog a commencé. Maa leen di xool nag ba xam li ngeen jàpp nan ngeen koy téye. Yal na sedd ci seen loxo yi te yal na wéy bi jaay Rasulullah ak Cheikh Tidiane yi. Bëgg naa ne ngeen wax ne kër Baye Ndiaye gi bëgg naa ñu tabax ko balaa suuf, balaa ndox mee laal suuf, bëgg naa ko. Góorgóorlu nañ ba mu am kër, nañ fexe mu am néeg yu mu dugg. Am na xale bu nekk Amérique moo waxoon ne dana ma jox lu ma tabaxee kër gi te gisaguma ko, tey suuf saa ngi bëgg a taw, asamaan saa ngi bëgg a taw. Bëgg naa nag balaa taw ñu tàmbalee liggéey bi. Ki xam numéro ki nekk Amérique te bokk ci xadara bii Kaasiful Albaas na ma jokkale ak moom, ndax man amatuma numéro bi te moo sasoo woon danaa ko tabax. Ma bëgg ngeen jàppale ma ci, ngeen jàppale ko ci moom mi ko bëgg a tabax, ndax Baye Ndiaye mi mooy seen mag yéen ñëpp te amagut fu mu dugg, te duma ko seetaan nag mu dëkk ci luye, du mën a nekk. Nekkul imam Malik, déedéet, moom Aliyu la. Te Aliyu naka jekk dañ koy dimbale ci doole, muy dimbale nit ñi ci xam-xam ak xeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.